Téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci tiis yi nga xam ne nag moo dal ci Groupe Futurs Médias, génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di El Hadj Ndate Diop. Ngeen ko doon dégg saa su nekk ci li nga xam ne moom moo di RFM, muy joxe xibaar yi, moo xam ci kàllaamay wolof wala bokk ci kàllaamay nasaraan. Moom moo wuy ji boromam bis ni ki tey. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Daañu wax itam ci ziara annuel ba nga xam ne nag moom mooy am ci la jamono ca dëkk El Hadji Malick ca diwaan bu Tiwaawan. Tey jile mel ni nag mbooloo mu takku daal nañuy wuyu si ngir daal di teewe lu ni mel. Xam ngeen ne ziara bi géej naa am ndax jàngoroy coronavirus. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi wutali nañu ca dëkk wa ngir rek amal ay ñaan. Jàpp leen ba tey agent yu service bu élevage bu Daaka Médina Gounass, ñoom ñooñee ñoom ñoo jàpp yenn ci ay garab yoo xamante ni dañ koy faral di jox njanaaw yi te baaxul ci seen ak yaram. Defkatu ñaawteef yooyee itam nangu nañ lu ni mel ca ñoom. Mu mel ni nag cérémonie officielle bi, xam ngeen ne ni ki démb ñu ngi ko doon amal. Njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall, daal na koy teewee. Sàkku na itam ci nit diine yooyee ñu daal di ñaan ngir rek jàmm daal di am ci àdduna wërngal këpp, rawatina fii ci réew bu Sénégal. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàcce. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi door ko ak tiis yi nga xam ne nag moom moo dal suñu kaw ci Groupe Futurs Médias, di génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di El Hadji Ndate Diop. Ñu ràññee ko woon lool ci fësul xibaar yi nga xam ne itam mi ngi ko doon joxe ci rajo bi, moo xam ci kàllaamay tubaab wala bokk ci kàllaamay wolof. Moom El Hadji Ndate Diop ngeen xàmmee woon lool li nga xam ne moom moo di baatam, moom moo rek daal di wuy ji boromam ni ki tey ji. Nekkoon suñu naataango woo xamante ni nit ku baaxoon la. Du ñàkk daañ leen digtal ay kàddu ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi ci ñun di ay confrères yoo xamante ni daañ yëkki ay kàddu njaal jébbal ko askan wi, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di njabootam. Moom El Hadji Ndate Diop itam ñu ràññeeku woon lool ci kuréelu tasum xibaar yi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu aada, maanaam culturel. Doonoon nit ku oyof, ku baaxoon, koo xamante ni ku ci nekk war ngaa mën a yëkkati ay kàddu seede teg ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi dëddoo, ndax itam oyof gi nga xam ne oyofoon na ko, laabir gi nga xam ne itam mu ngi woon ci El Hadji Ndate Diop, ak itam saa su nekk boo ko gisaan ay bëñam ngay njëkk seen, ak kaf yi nga xam ne itam da ko doon indi saa su nekk ci li nga xam ne moom moo di bureau yi wala bokk ci locaux yu Groupe Futurs Médias. Moom moomee moom moo daal di wuyu ji boroomam ni ki tey ji. Ci samay kàddu, Groupe Futurs Médias yëkkati aw njaal jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di auditeur wala bokk auditrice, téléspectateur, téléspectatrice yu Groupe Futurs Médias, ndax itam mi noonu nañ lool li nga xam ne moom moo di baatam saa su nekk muy joxe xibaar yi. Ñu ngi koy jaal itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di njabootam, soxnaam, ak itam képp koo xamante ni bokk nga si njabootuk El Hadji Ndate Diop yi nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo. Du ñàkk daañ leen digtal ay kàddu seede. Gis ngeen ko noonu ci nataal wi. Ñuy ñaan suñu borom daal di koy àtte ci li nga xam ne nag moom moo di yërmande, moom El Hadji Ndate Diop, daal di koy jébbal itam ca àjjana yi nga xam ne moom moo gën a kawe, incha Allah. Ñu woyal xibaar yi mbokk yi, wax itam ci li nga xam ne moom moo di ziara annuel, wala bokk ñu jox ñu kenn koo xamante ni dees nañu mën a jokkoo ak moom téléphone ngir rek mu indi ay kàddu seede ki nga xam ne moom moo fi dëddoo, moom El Hadji Ndate Diop. Bu fekkee kenn daa nekk ci bu mu jokkoo bi, ñu daal di leen koy digtal rek xam kan moom moo rek nekk ci bu mu jokkoo bi, ñu daal di waxtaan ak moom. Waaye ñu wutali ca diwaan bu Tivaouane. Laata loolu, xam ngeen ne ziara annuel bi ñu ngi koy amal niki tey ji ci dëkkub El Hadji Malick bu sell woowee nag. Mu mel ni mbooloo mu takku daal nañu fay wutali ngir amali ñaan ngir rek daal di aajo yi daal di faju. Ñu dem foofee fekk fa Cheikh Anta Diop, mu daal di ñuy faram-fàcceel la nga xam ne moom moo fa jot a ruus ci ay xibaar.
Waaw Cheikh, ñu ngi leen di ziar bu baax, di jaale suñu naataango. Daanaka xibaar bi diwaan gi ko yëgee muy Ndate Diop, moom sax moo nekkoon correspondant, moom maa ko remplacé ñëw Thiès. Vraiment mu nekkoon nit koo xam ne ku baaxoon la, ku ma daan jox ay conseils la, te ku bëggoon liggéeyam la.
Kon nag xibaar bi mu ngi ñu fekk fii ci Tiwaawan, ñu jot ko daje nag ak ziar général bi nga xamante ne jamono yi nag ñu ngi koy amal fii ci Tiwaawan. Waaye nag ren ji liñ fi gis ci mbooloo takku na lool, jéggi daye lool, ndaxte lu toll ci baanaka booy dugg Thiès ba ni ngay dugg Tiwaawan, daanaka mënoo jaar sax ci tali bi ndax xataay ak bari oto. Tey ji mbooloo mi nag dafa takku, ndaxte xam nga 2 at a ngi nii amul ziar, amul gàmmu, amul. Loola tax nag mbooloo mu takku ñëw fi nga xamante ne moom mooy Tiwaawan. Mu nekk daal vraiment contexte bi nga xamante ne ñëw na ak mbas meeg yooyu, tax na nag aussi ñu bëri matukaay yi nga xam ne xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Mansour waxoon na ko, na ko pèlerin yi jël, maanaam képp kuy ne ci jumaa ji wala li wër jumaa ji wala xabru yi, na nga takk masque. Tey ji nag ñoom gis nañ ne képp koo fay dugg rek takk nga masque. Tey it nag xabru yi fees na del, surtout xabru Sëñ Babacar Sy. Daanaka buntu jumaa ji ba ci kër ba boo weesu kër Sëñ Abdou Aziz Al Amin, foofu yëpp daanaka rang la ba ci buntu kër Sëñ Mansour. Kon nag mbooloo mi takkul lool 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 lool, da jéggi dayoo, ba tax na daal ñi nga xamante daal ñëw nañu ci maanaam li nga xam ne mooy ziar bi, nee nañ dañoo namoon Tiwaawoon, namoon nag, ndaxte Sëñ Babacar Sy moom moo joxe woon, waxoon ci làmmiñam ne gaaw leen ngeen ñëw ziar si balaa xat. Kon nag defe naa ne loolu mu waxoon tey jii, maanaam la borom waxoon fekk si na tey jii. Gis nga tey jii moom xat na Tiwaawan, xat na xabru yi, xat na dugg bi rek. Defe naa ne jafe-jafe la tey jii. Xam naa ne ci image yi kanam tuuti rek dinañ ci ñëw, ndaxte techniciens yi ñu ngi ciy jokkoo ngir ñu mën a envoyé image yi mu ñëw, ndax ñu mën koo fësal askan wi ñëpp gis ko, li nga xamante moom mooy ziar général bi nga xamante mi ngi am ci Tiwaawan jamonoy Cheikh Diop.
Cheikh Anta, mu mel ni ziara général bi dafa yem mook génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di El Hadj Ndate. Sànq yaa ngi koy wax, yaa ko wutu diwaan bu Thiès. Ku nekk xam na ne moom moo nekkoon correspondant bu RFM ca woowule diwaan. Yan kàddu yi seede nga mën a yëkkati jëmale ci jëmm ji?
Nga jëmm jooju, musuma gis ku baaxee noonu, ku ubbeekoo noonu, koo xamante ne ñëpp la respecté, amul xaar ma yàlla ci kenn. Man daf ma daan woo di ma jox ay conseil. Bi may doog bi may jógee rédaction centrale, ñu affecté ma Thiès, dafa ñëw mën a booy jox naa la lengay, lenn rek laa lay xamal: liggéeyal, toppatoo sa liggéey, bul amal affaire ak kenn, muy kilifa ñi nga xamante ne wuy politique yeeg yëpp, defal sa liggéey, boo ci am xaaj ak seen, bu ci am kenn koo xamante ne parloo wala yooyu. Waaye nag defe naa ne conseil yooyu, chaque fois daf ma daan woo di ma jox conseil. Ba ci bërki démb, une semaine de cela, woo na ma, mu ne ma: "Cheikh Anta, tu es le sauveur. Fu ma la fëggee rek ci culture, yow fu ma la fëggee am nga élément. Damaa bëgg nga defal ma benn élément culture." Ma ne ko: "Patron, sans problème, parce que yaay sama patron, yow laa wut woon Thiès te yag may conseil." Moo tax bu ma ko envoyé élément, mu ne ma: "Boy, lii laa xamoon, moo tax saa yu ma amee problème élément rek yow laay woo, parce que tu es le sauveur." Wallahi, mu nekk nit koo xamante ni il est très très ouvert, très attaché à sa famille, surtout sa femme. Soxnaam ku baax la, koo xam ne daf ko bëgg lool, jàppale ko. Boo waxee mu ne: "Boy Cheikh Anta, man dama bëgg sama soxna, bëgg samay doom. Sama soxna dama gis fi ma taxaw." Ba tax na moom bi mu jógee Màkka sax, boo waxee li mu jëkk a gërëm mooy soxnaam soos nga xamante moom mooy astu mi ko jàppale. Da daan toog sax, gars yi mu ngi koy tooñ naan ko ndatee, ndax mu ne leen mukk ci àdduna du ma ko takkal mujj wut, parce que kii dafa am fu ma taxawoo. Te it ku fonkoon liggéeyam la, culture bi daf ko bëggoon vraiment, koo xamante ne la aussi même desk santé bi mooy programmation, parce que moom moo jiite woon ñëpp ñoo xam ne correspondant yi nekk ci région yëpp moo leen jiite. Fu mu fëggee ne: "Boy, am naa problème, dama bëgg nga defal ma léegi lii", kenn du ci teg baat, parce que il est très respectueux, ku humble, ku ouvert la, koo xamante ne du jànni nit, gor, koo xamante ne ku baax la, musoo wax dara ba mu jànni la. Wala des fois di lay woo, mu ne ma: "Ah boy, gis naa léegi lii de, bu ma sañoon nga jooyante def léegi lii, parce que xam naa la am nga expérience, waaye nag dama lay dolli xel." Ma ne ko: "Waaw, loolu wax nga dëgg." Moo tax ma ne ko: "Yow sama confident nga, sama lépp nga." Lu bëri la ma daan confier, loo xam ne du ma ko musoo wax kenn ci àdduna. Te ku baaxoon la, ku yaatu, ku bëggoon liggéeyam la, ku bëggoon njabootam la. Ba ci góor mi nga xamante ne moom mooy colonel góor mi nekk Eaux et Forêts, man bi may dugg ñëw Thiès moo ma booleeg moom. Vraiment mu nekk koo xamante ne ko aussi ku baax la. Tawat bi nag yàgg na ko tëral, ndaxte dem nañ ci, yóbbu nañ ko fii ba bitim réew, faji ko, mu ñëwaat. Mu ñëwee dafa chuté waat ba Nabil Choucair la génne àdduna. Man fii ci Tiwaawan laa ko yëgee. Bi ma ko yëgee, mais wir mi dama touché lool lool lool, wax dëgg fa yàlla. Te ku baax la. Waa Pire di ko jaale waa Pire gi yëpp, ndaxte Pire sagu Pire la. Pire koo wax mu ne ndaxte vraiment sagu Pire la, sagu RFM la. Te loolu gis nañ ko ci moom, mu am benn taxawaay boo xamante ne taxawaay na ko ci njabootam, taxawaay ci liggéeyam. RFM tey jii boo fa demee, daanaka moom lépp lu ñuy def RFM foofu, bu amee ay anniversaire rek wala lu ne, moom la ñuy oo mooy def ay discours, parce que tellement que dafa yaatu woon, xam nit ñi ku ci nekk daf la, parce que dafa mel dafa daay jàng psychologie nit. Bu jàkkaarloo yow rek, boo waxee rek xam na.
Kon nag genre ku mel ni vraiment perte la énorme pour le groupe Futurs Médias, rawatina RFM. Vraiment ñu ngi leen di jaale ñëpp, di ko jaale Youssou Ndour, di ko jaale ñi nga xam ne El Hadj Assane Gueye mi nga xamante moom mooy njiitu rajo ba, ñoom Babacar Fall ak groupe personnel bi yëpp. Parce que fii ci Tivaouane ñu bëri bi ñu ko yëgee ba léegi ñu ngi may woo sama portable, daanaka nit ñaa ngi may woo rek. Mu nekk loo xam ne moom metti na lool lool lool. Te it même bi may jël soxna Thiès sax, moom ak Oustaz Mor Thiam, ñoom ñoo ko demoon ñaani ji. Kon nag ku fort la ci man, ku sori la ci man.
Jërëjëf Cheikh Anta, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaye itam El Hadj, ku nekk mën na koo jaal sa morom, ndax itam ku nekk séq na ak moom loo xamante ni mën nga koo jaal sa morom. Ñun ñii itam, donte yàgguñu ci groupe bi, saa su nekk daan na jël téléphone am woote wax defal lii ak lii, ak itam fi nga war a teg sa tànk, fi nga war a def ak lii ak lii. Mu doonoon nit ku baax koo xamante ni donc ci mbaax képp dong lañu ko xam. Ñu ñaan suñu borom daal di koy atte ci yërmandeem. Samay kàddu ba tey, groupe Futurs Médias di wéy di ko jàll askan wu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di njabootam. Ñuy wéyal xibaar yi ba tey, wax itam ci leneen ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Foofee nag ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo ami lijaasa jëmale ci kàllaamay arab, jamono yi nag loo xamante ni jëm na ci seen wàllu njàng des na ko gën a ñoŋal, ndax itam bëgg nañ xeex bu baax a baax li nga xam ne moom moo di wàllu chômage ak yu ni xeetoo. Ndaw ya nekk ca Bambey doon nañu roy waay ca wàll wi. Babacar Diouf lañ ci àndal ak Ndongo Ndiaye.
Li ñu njëkk a yëkkati mooy fexe ba làkk bi dootul doon blocage ci yenn formation yi. Serigne Mamor Mbacke Muxtada.
Lii ngeen gis tey wane na ko. Waaw, ndax lañ daan def rek, boo jàngee ñu defe ne waaraate kan bu ngay waaraate, ñii fi nekk ñëpp mën nañ laa waar waar boo xam ne sax du boo ko waari caaxaan yi de, waaye waaru dëgg la nag, du démagogie. Loolu mooy xëy na seen problème moom, bu ñu lay waar moom dañ lay wax li am. Waaw, li ci des mooy kon boo demee ak ñoom ca loolu seen sa compétence ba nga defee ne yow rek ko amit, ñu man la ñu doo leen ca man, buñ la ca mënuti doo leen ca man.
Bi ci tegu, fexe nañ ba waa Bambey xam ne seen suuf si di mën naa béy lu ne, màdd sax dafi mën a sax.
Institut bi, je crois que deful agriculture juste pour jàngale, day def agriculture pour pouvoir se projeter et se positionner dans l'agriculture et même positionner partant le département de Bambey. Ay façon yi façon yi pomme de terre pour xool ban moo adapté pour suufu Bambey. Ci kanam ma gis fi madd.
Université Cheikh Ahmadou Bamba fexe na tamit ba taux de chômage bi mu dugal ci loxoom bu baax a baax ba mu mën a wàññeeku. Serigne Saliou Bopp professeur la ci université bi.
Prototype bi nga xam ne dañ koy former. Ces gens là, ces jeunes là n'ont pas besoin d'être recrutés à la fonction publique. C'est pas eux qui vont se bousculer. Li ñuy def gis nañ ko en cours, ñëw nañ fii def nañ ko, ils savent ce qui leur potentiel.
Serigne Mamor Mbacke Muxtada ak ubbiteg université Cheikh Ahmadou Bamba indi na lu doy waar loo xam ne nii dina jëmal kanam lii di njàng ak njàngale fii ci diwaan bi.
Jërëjëf. Diwaan bu Kolda ak la ko wër, agent yu service yu élevage yu Daaka Medina Gounass, ñoom ñooñu nag ñoo teg yoxo yenn ci ay garab yoo xamante ni dañu ko jagleel njanaaw yi, te itam baaxul benn yoon ci li nga xam ne moom moo di seen wàllu wér-gu-yaram. Ci loolee nag la ñu teg yoxo ñi nga xam ne nangu ko ci ay yoxoy samba boy wala boo ko def katu ñaawteef. Diwaan bu Kolda, ñu ànd ci ak Abdoulaye Diallo.
Ay agent yu service de l'élevage yi nekk fii ci Dakar Médina Gounass ñoo teg loxo ci ay garabu vétérinaire yu bëre yi baaxut.
Parce que xam nga garab balaa muy dugg Sénégal dafa war a jaar au niveau du ministère de l'élevage ñu homologué. Homologation mooy ñu ne garab bi baax na si jur yi, parce que am na ay produits vétérinaires yoo xamante ni dañ ko war a utiliser. Am na produit vétérinaire yoo xamante ni buñ ko gisee rek dañuy xam ne produit vétérinaire yooyu ay produits vétérinaires frauduleux la, baaxul si jur gi yaram. Loolu moo tax bu ñu leen gisee si biir marché bi, il faut ñu saisir ko, parce que produit vétérinaire, parce que bu ñu xoolee origine bi, souvent les produits vétérinaires day jóge si par côté Mauritanie, côté Mali. Loolu la ñu soog a gis fii. Mais fu mu toll nii dañoo saisir lu bari bari bari.
Stock garab bi ñu téye daa ëmb ay façon yi garab yu bëre.
Am na lu ñuy wax produit vétérinaire contre les parasites, mooy antiparasitaire. Am na ay antibiotiques, am na aussi ay trypanocides, loolu lañ koy waxee si français quoi. Mais yooyu yëpp dañ ko saisir quantité bu am solo, quantité instant bi ne mu ngi si service bi. Xam naa bu ñu delluwaatee foofu da nga am occasion pour ñu xool quantité bi quoi. Loolu tam bokk na si suñu liggéey daal au sein du Daaka.
Yile agent dañuy contrôler it lem bi ñuy jaay ci marché wu Daaka bi.
Lem bi aussi tamit dañuy def contrôle lem bi. Lem bi day am parfois day ndoxe, dañuy dolli ndox ci lem bi. Xam nga loolu c'est un motif de saisie. Quelquefois aussi lem bi day ñëw ba mu ñuul kuk kuk kuk. Léegi bu ñëwee ba mu ñuul carrément, loolu tamit dañuy wax c'est le miel caramélisé. Miel boobu tamit, parce que baaxul si wér gu yaram bi, boobu tamit bu ñu ko gisee dañ koy saisir quoi. Donc loolu moo waral contrôle, parce que loolu yëpp nit mun na ko lekk. Léegi lépp loo xamante ni nit bu ko lekkee mun na la lor, boobu buñ ko gisee rek dañ koy saisir.
Bari na ay commerçant yi saisir ay occasion xew-xew yu mel ni Daakaw Medina Gounass ngir di fa jaayee seeni ay produits yu avarié.
Mbokk yi, xam ngeen ne 10 fan bu nekk ci weeru mars bokk na ci bés yi nga xam ne nag moom la ñu jagleel doomi aadama yi nga xam ne nag ñoom ñooy dund ak feebaru rein. Mu mel ni nag diwaan bu Louga foofee nag limu doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo ko fa amee bari na, tax na service néphrologie bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye daal di amal aw randonnée, waaye itam ñaax bu baax a baax askan wi ci yoowule jàngoro, nees mën a def ba rek daal di koy muyu wala bokk ko am, nan la ñu mën a def ba rek ñuy nemmeeku aw tan ci sab yaram. Docteur Moussa Sarr bu service néphrologie bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye diwaan bu Louga, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Thierno Fall.
Li waral lii nag mooy dañ gis ne feebar roño yi feebar yu metti la, surtout buñ évoluer ba àgg ci cappaandaw ga. Li ñuy laaj ci ay moyens dafa bari, li ñuy laaj ci ay investissement humain dafa bari. Boo ñëwee fii ci gox gii ñu ne booy appliquer 10 % yooyu, maanaam mën nañ xaar lu tolloog 100,000 nit yu am feebar bi le. Loolu jéggi na dayoo, 100 000 personnes atteintes de ces maladies rénales. Donc loolu dafa jéggi dayoo. Ñun nag dañoo am malchance di faj ñi nga xamante ne ñoo feebar, mais buñ sañoon nit ñi dañuy fagaru ba duñ ñëw ci ñoon. Prévention bi nag di ko jiitu mooy, en fait li ci jiitu laa bëgg a wax mooy en tout cas dem saytu sa yaram. Ensuite am na ay règles d'or yoo xamante ne bokk na ci lii ñuy def nii tey di randonnée pédestre bi, baax na ci lool pour fagandiku pour feebar roño yi. Suba itam dina am portes ouvertes, dépistage des maladies rénales ak don de sang. Loolu nag ñu ngi ciy xaar ñëpp.
Mbokk yi, weer wi yëpp xam ngeen ne ñu ngi ci delloo njukkal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi. Ñoom itam desuñu ginnaaw benn yoon, yëngu nañu bu baax a baax ci wàllu wér-gu-yaram, fu ci mel ni hôpital ya nekk ca Matam ak itam Ourossogui. Ñoom ñooñu nag na ngay def seen kéem kattan ngir rek daal di dajaley deret ngir rek sowe yenn ci ay bakken yoo xamante ni ci yële jamono daal nañ koy soxla. Diwaan bu Matam ak la ko wër, Ali Bandel Niang, El Hadji Li ci reportage.
Teru centre hospitalier régional bu Ourossogui jagleel ko jigéen ñi, ñu koy màggal fu ne ci biir àddina bi. Ren nag ci diwaanu Matam daanaka coppite dafa am ci anam biñ koy màggalee. La koy firndeel, jigéen ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, rawatina ñi bokk ci lopito yu mag yu mel ni Matam ak Ourossogui, ab campagne la ñuy amal ngir kon collecté deret.
Principal problème mu maternité région de Matam, bu Matam, bu Ourossogui mooy manque de sang. Manque de sang, les malades yi dañuy ñëw amuñu deret. Déjà avant ñu ëmb sax duñu am deret, waxuma la nag ñu ëmb. Te boo ëmbee da ngay soxla deret, yow da ngay soxla deret, sa doom day soxla deret. Mooy principal majeur bi, mooy principal qui cause majeure décès maternel yi ci région de Matam.
Ñëw tey uyu si suñu sœur yi nga xam ne ñoo nekk si hôpital Matam, muy amicale des travail kii des femmes de l'hôpital de Matam. Ñu def ko démb à l'hôpital de Ourossogui. Donc ñu koy sant Yàlla le fait que maintenant ñu ngi gis ne mois de mars jigéen ñi léegi ñu ngi ciy gën a taxaw si seen organisation don de sang. Donc di ñaan Yàlla rek heure bu mois de mars terootee ba muy 35 jours yu ciy topp yépp que mu bañ a am rupture de sang, parce que lii ñuy def nii nekk na lu am solo, parce que dafa am malade yoo xam ne suñu yegsee fekk deret amul, safaan ngay am. Ñooñu mënuñu xaar ñuy organiser wala ñuy wëri, muy accidenté yi ak jigéen ñi nga xam ne dañu wan lor di mucc def hémorragie. Ñooñu souvent délai bi motul une heure.
Donc moo tax ñuy sant Yàlla ci activité yi bi muy am ci région bi, di oo ñëpp nag ci ñu ñëw roy ko te muy sax ci région bi.
Di ab doxalin nag bi nga xam ni kilifa yu yore wàllu wér-gu-yaram rafetlu nañ ko lool, ba ñenn ci ñoom sax sol seen dàll ñëw teewee campagne bile. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoo di techniciens, ñu ngi wéy di fëgg seen gémmiñ, di sàkku ci askanu Matam ñu gën a bëri li ñuy maye seen deret, ndax nag ci gox bi leen seetlu moo di diirub weerub koor day jafe lool am deret ci gox bi, rawatina ca banque de sang bu Ourossogui.
Diwaan bu Matam, Ali Bandel ñaa ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Association yu commerçant ak itam industriel du Sénégal, ñoom ñooñee nag ci yële jamono jug nañ ci jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy faral di jànkonteel, rawatina wàllu njënd ak jaay. Lu ni mel la ñu bëgg mu doon ndoo xamante ni dees na ko mën a fàttaliku. Tax na itam ay ndaje yoo xamante ni daañ koy amal ngir rek waxtaanee wàll wi. Omar Cissé moom mooy directeur exécutif bi, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Habib Faye ak Abdoulaye Anne.
Dañu jóg jéem a toog lëlu, jël ay experts, jël ay techniciens de l'État ak ñun suñu expérience, ñu bokk xool saafara yoo xam ne dana ñëw ci loolu. Saafara bi day tàmbalee ci ñun acteur économique, mooy nañu booloo tabaxal du n'importe. Moo tax loolu benn thème la woon ci détails yi, mooy la modernisation des marchés. Mais également am na loo xam ne dafa freiner secteur privé national tey, te mi ngi koy bëgg a faagaagal nag, te buñ ci jël ay mesures, jënd ak jaay fi ci Sénégal dana jeex. En tout cas Sénégal yi dootuñ ko yor, muy ce qu'on appelle la concurrence étrangère déloyale. Am na concurrence boo xam ne état ngi seetaan ay waa bitim réew di ko def. Bu seen pexe sottee, ñoom ñoo fi des léegi yor commerce. Waxuñ bu kenn ñëw, nañu ñëw, ku mën a ñëw na ñëw, waaye nañu réguler, nañu fexe ba ki am doole mën a jaay conteneur, mu ubbi conteneur di détail.
Diwaan bu Ndar Géej, aw ndimbal bu bàyyeekoo ci jiit bu bokk moomeel ba fa jëm ci soxna yi, jàpp leen ne ban na ci lu toll ci 30,000 million wala bokk 150 millions jëmale ci soxna yi lañ ca jublu. Bokk na rek ñu daan di sóob seen loxo bu baax a baax ci lépp lu ñeel wàllu liggéey, rawatina nag ci yenn ci ay secteurs yoo xamante ni dina mën a laaleeg pétrole wi nga xam ne nag war nañu ko mën a jukki ci atum 2023. Diwaan bu Ndar Géej, Mansour Faye, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Fileeg benn at ak genn wàll maximum, fileeg fin 2023, gaz bi dana commencé génn fii ci Ndar, incha Allah rek mu neex Yàlla. Te koom-koom bu rëy la. Ku xool àdduna bi nu muy doxee présentement nii, ngeen xam ni gaz bii di ñëw dafa nekk gaz boo xam ne la am solo pour Sénégal. Te liggéey financement yi ñu leen di financé, war ngeen ci mën a liggéey loo xam ne bu ëllëgee, maanaam lu fi gaz bi indi ci koom-koom ak lu fi indi ci ay doomu aadama, di ngeen mën a gàttandu loolu.
Mbokk yi, jàppale ne nag SYNAPS moom mooy turu mouvement bu professeur Bamba Kane bi nga xam ne daal dina koy lancé diwaan bu Géejuwaay wi nga xam ne nag fa la fekk baax. Lam ca jublu bokk na rek daal di faj yenn ci ay rëq-rëq yoo xamante ni des na koy nemmeeku fii ci réew bu Sénégal, wala bokk jafe-jafe ndaw ñi, rawatina li nga xam ne moom moo di ñàkkum xëy mi. Ñu teewlu ay kàddu professeur Bamba Kane ci micro Abdoulaye Anne.
Mouvement bi nga xam ne nag tey dañoo fas yéene taxawal ko, mu tudd SYNAPS. SYNAPS nag, maanaam ci niñ ko abrégé, mooy lëkkaloo bi nga xam te ne nii dañoo bëgg képp koo xam ne bëgg nga réew mi, ñooñu ñu booloo doon benn say ngir xool naka la ñuy liggéeyee Sénégal. Tey gis nañ ne dëkk la boo xam te ne bu dee sur le plan économique, ci koom, doon na dëkk boo xam ne dëkk bu ndóol la. Xale yi liggéey ñu dem ba découragé, di jël gaal yi di dem ci géej gi, di dee ci géej gi. Ñu gis ne sur le plan social dëkk bi metti na, nit ñi lekkatuñu ba suur, naanatuñ ba màndi, ku feebar pour nga faju problème la. Xale yii di génn di tukki, dañ leen a war a wax ne ñoom dañu war a toog, parce que fii ñu nekk nii Sénégal war nañoo dem ci kanam boo xam ne nit ñi ñoo war a fëq di dugg ci Sénégal, ñu leen di téye. Te loolu am na fi. Li mu laaj rek mooy ay nit ñu bëgg Sénégal, nit ñu bëgg seen réew, seen loxo set, ñu xàmmee ni am lépp ak am ñaari yoon lépp benn la.
Commune bu Njung ca département bu Mbirkilaan. Foofee nag aw soxna soo xamante ni mu mel ni xel mi neexutoon lool, moom moo daanu ci aw teen. Ci la jamono nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di sapeur pompier ju nga ca barab ba ngir rek daal di koy génne foofee. Mu mel ni itam aw soxna la soo xamante ni nag mi ngi bàyyi aw tout tànk woo xamante ni mi ngi am ci lu yees 2 at. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ak suñu correspondant wa nga xam ne moom moo nekk ca diwaan bu Kaffrine, moom moo Omar Ndiaye. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne ki nga xam ne moom moo di El Hadji Ndate Diop ca hôpital bu Nabil Choucair, foofee la wuy jee boromam. Naataango yi ñu ngi foofee ngir rek teewe li nga xam ne moom moo di waajal gi ak yeneen yu ni xeetoo. Ñu dem fa fekk fa Pape Fara Njing. Pape Fara, ginnaaw ba ma la nuyoo, mu mel ni naataango yaa ngi foofu ngir rek teewe li nga xam ne moom moo di waajtaayug ki nga xam ne moom moo di El Hadji Ndate, suñu naataango wi nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo niki tey.
Dëgg la, Cheikh Tidiane, fii ci Nabil Choucair ñëpp ñu ngi fi teew nag ñëw, ndax mu ngi ci biir ba léegi, kayit yi pareeguñu, ndax nag fii lañ fas yéene defee levée du corps bi ci kanam tuuti, ñu fas yéene ko denc fële nga xam ne moo nekk Pire, fa lañ ko fas yéene denc. Mbokk mi ñëpp ñu ngi fi teew, ñi nga ay collègue am tamit ñu ngi fi. Kàddu yu mucc yim ci amee, xëy na jo mu def seede rek ci Ndate, ay kàddu yoo xam ne dina ko ci def.
Waaw, dina xaw a métti trop jamono ji, ndax Ndate, ku wax Ndate xam nga ne Ndate ak fu ñu jaar man ak moom, ko xam ne may li altine bi passé rek foofu laa yëndu, fekk ma jóge ci appel Limamou Laye. Bi ma ñëwee foofu ñu yëndu ba ay 19 heures 20 heures, ñu toog di échanger. Ma ne ko nag il faut nga gaaw nag Ndate nga ñib si, parce que nga retard nga retrouvé ma ci fële ci rajo ba ak ambiance bi fay nekk. Xam nga Justine daf ñu doon faral di woon pim ak pomme, c'est-à-dire foo gis la tamit yaa ngi moo fa gis. Donc après je muy retaan ni quoi, ne ma ah waaw dinaa ñëw de, mais nag sonn naa nag. Lii laa mujj am ci moom. Ndate moom pour nga wax ci moom moom day métti, day métti, day métti, vraiment day métti. Nga xam ne ku baax la, ku baax la, ku baax la.
Lu mujjee wax ak yow?
Lu mujjee wax daal mooy sonn naa, sonn naa de, mais léegi ma ñëwaat, sonn naa. Lii la mujjee wax ak moom.
Mu ngi noonu, kilifa yi kon ñu ngi yëg si ndànk-ndànk yu groupe Futurs Médias, ñoom Babacar ñëpp ñu ngi fi. Dëgg yàlla difficile na sax nga am moo ndax jooy yu méttee métti, waaw, ndax jooy yu méttee métti, waaw, mu ngi noonu daal. Loolu lañ fi mën a jàpp daal, di xaarandi levée du corps bi ci kanam. Ñu ngi ñëpp ngi fi ci Nabil Choucair, ñu fas yéene ko denc daal ci Pire bu 7 waxtu jotee, incha Allah.
Pape Fara, jërëjëf Pape Fara, ñu ngi ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon ci hôpital bu Nabil Choucair, foofee la ki nga xam ne moom moo di El Hadji Ndate Diop wàññeekoo, ñu fas yéene ko denc fa nga xam ne moom moo di ca Pire. Waaye jàpp leen ne levée du corps bi daañ ko amal ca hôpital boobee nga xam ne nag fa la wuy jee boromam. Ci samay kàddu ba tey, Télévision Futurs Médias wala groupe Futurs Médias bi nga xam ne fi la nekkoon di fi daan dooleem, ñu koy jaal àdduna wërngël këpp, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo safoo RFM wala bokk TFM. Ñuy njébbal aw njaal itam njabootam bi nga xam ne moom la fi bàyyi. Saa su nekk duñu jug ci di ko wax moom El Hadji Ndate, yàlla na ko suñu borom atte ci li nga xam ne moom moo di yërmandeem. Nit ku baax la woon, koo xamante ni amoon na joie de vivre woo xamante ni saa yoo ko gisaan ci bureau bi, loolee la doon dégager jëmale ci ñëpp, laa biroon sekkoon jàmm ak ñëpp. Képp koo xamante ni rek yaa ngi liggéey ci groupe bi, amaana am nga loo sekkoon ak moom. Moom El Hadji Ndate Diop, ñu di ko ñaanal bu baax a baax lim fi bàyyi itam sunu borom daal di ci teg loxo. Mbokk yi, ñu yem fi bural jotaayu xibaar yi, dig daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias ngoon incha Allah ci yeneen i jotaay, moo xam ci kàllaamay tubaab wala bokk ci kàllaamay kocc. Lu mooy loolee itam deseen di wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.